نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Toutes les louanges sont à Allah. Nous le louons, nous implorons son aide, son pardon et sa guidance. Nous revenons en lui repentants. Nous cherchons refuge auprès de lui contre le mal de nos âmes et les conséquences de nos mauvaises actions. Celui qu'Allah guide, nul ne peut l'égarer. Mais celui qu'il laisse dans l'égarement, nul ne peut le guider. J'atteste qu'il n'y a point de divinité digne d'être adorée si ce n'est Allah, l'unique sans associé, et que Muhammad sallallahu alayhi wa sallam est son serviteur et son messager. Que la paix et la bénédiction d'Allah soient sur lui, sur sa famille, sur ses compagnons, ainsi que sur ceux qui auront suivi son chemin jusqu'au jour de la résurrection. Chers frères et sœurs en la foi, rappelez-vous qu'avant l'arrivée de l'islam, le monde était dans une situation chaotique en termes de perte de valeur, dans une situation où le mensonge dominait la vérité, l'ignorance prenait le dessus sur le savoir, l'injustice faisait la justice, le plus fort dominait le plus faible, entre autres maux. Ja'far nous le décrit comme suit quand il fut devant le roi An-Najashi. Ô roi, nous étions un peuple vivant dans l'ignorance et l'immoralité, adorant des idoles et mangeant la chair des cadavres d'animaux, commettant toutes sortes d'atrocités et de pratiques honteuses, brisant les liens de parenté, manquant aux règles de l'hospitalité, le plus fort d'entre nous exploitant le plus faible. C'est dans ce contexte qu'Allah subhanahu wa ta'ala a envoyé le prophète sallallahu alayhi wa sallam pour qu'il corrige les comportements. Allah nous dit, en effet, vous avez dans le messager d'Allah un excellent modèle à suivre pour quiconque espère en Allah et au jour dernier et invoque Allah fréquemment. Sourate 33, verset 21. En outre, Allah a fait l'éloge du prophète sallallahu alayhi wa sallam en magnifiant son bon comportement. Et tu es certes d'une moralité éminente. Sourate 68, verset 4. Lui-même dit dans un hadith, j'ai été envoyé pour parachever la noblesse des caractères. Ainsi, l'islam est venu nous enseigner les comportements à adopter pour que la vie soit paisible sur terre. Ja'far nous le fait comprendre quand il s'exprime devant le roi An-Najashi toujours. Nous demeurâmes en l'état jusqu'au jour où Allah, exalté soit-il, nous envoya un messager, un prophète de notre peuple dont la lignée, la sincérité, le respect du dépôt et l'intégrité étaient connus de nous tous. Il nous appela à adorer Allah, l'unique, et à abjurer les pierres et les idoles que nos ancêtres et nous-mêmes adorions, en dehors d'Allah subhanahu wa ta'ala. Il nous a enjoint de dire la vérité, d'honorer nos paroles, d'être aimable envers nos proches, d'aider nos voisins, de cesser tout acte illicite, de s'abstenir de verser le sang, d'éviter l'indécence et le faux témoignage, de ne pas s'approprier les biens des orphelins ni de calomnier les femmes honnêtes. Il nous a ordonné d'adorer Allah seul, sans rien lui associer, d'accomplir la prière, de s'acquitter de la zakat et de jeûner le mois de Ramadan. Nous avons cru en lui, au message et au message d'Allah qu'il nous a apporté. Nous observons tout ce qu'il nous dit, tout ce qu'il nous demande de faire et nous rejetons ce qu'il nous interdit de commettre. Chers frères et sœurs en la foi, nous sommes aujourd'hui dans un pays où il y a plus de 95% de musulmans. Et pourtant, aujourd'hui, c'est comme si on était retourné à cette situation d'ignorance. La pudeur tend à disparaître. Les liens de parenté sont coupés. La violence monte en puissance. Les secrets sont divulgués. La justice roule à double vitesse. Les gouvernants maltraitent les gouvernés. Les responsables négligent leurs responsabilités et on vit dans une instabilité continue.
Dès lors, on se doit de nous poser deux questions essentielles. Est-ce l'islam qui a changé, qui n'est plus efficace, ou plutôt ce sont les musulmans qui ont délaissé l'enseignement de l'islam? La meilleure réponse est qu'en réalité, ce sont les musulmans qui font une pratique sélective de la religion. Nous prenons ce qui nous arrange et rejetons le reste. Les enseignements de l'islam restent intacts et sont les garants d'une société juste et saine. Pour s'en convaincre, face à la violence, le prophète nous enseigne que, d'après Abu Huraira, toute agression du musulman sur le musulman est interdite. Son sang, ses biens et son honneur, rapporté par Muslim. Donc les biens, la dignité et le sang du musulman sont sacrés. Le prophète sallam dit aussi: le musulman est le frère du musulman. Il ne le lèse pas, ni ne le livre aux ennemis. Allah exalté soit-il vient en aide à celui qui aide son frère, rapporté par Bukhari. Face à la divulgation des péchés d'un autre, l'islam nous l'interdit. Celui qui cache, en ces termes, celui qui cache les défauts des musulmans ici-bas, Allah cachera ses défauts ici-bas et au jour dernier. Face à l'injustice, Dieu nous met en garde contre ces pratiques en ces termes: Allah n'aime pas les injustes. Sourate 3, verset 57. Allah ne guide pas les gens injustes. Sourate 2, verset 258. Au contraire, il ordonne l'équité et il dit dans la Sourate 4, verset 135: Ô les croyants, observez strictement la justice et soyez des témoins véridiques comme Allah l'ordonne. Fût-ce contre vous-même, contre vos pères et mères ou proches parents. Face à la négligence de la responsabilité, l'islam nous enseigne que chacun de nous rendra compte de sa responsabilité au jour dernier. D'après Abdallah ibn Omar, qu'Allah l'agrée, le prophète sallam a dit: chacun d'entre vous est un responsable et chacun d'entre vous sera interrogé concernant sa responsabilité. Rapporté par Bukhari. Face à l'indécence, l'islam nous enseigne la pudeur jusqu'à la lier à la foi. D'après Abdallah ibn Omar, qu'Allah l'agrée, le prophète sallam a dit: la pudeur et la foi sont liées ensemble. Si l'un des deux est enlevé, l'autre est enlevé. Rapporté par Al-Hakim. Face à la passion, l'islam nous dit qu'on ne sera vraiment croyant que lorsque nos passions et désirs sont conformes à l'enseignement du prophète sallallahu alayhi wa sallam. Au regard de ces exemples, chers frères et sœurs à la foi, parmi tant d'autres, il ressort nettement que cette situation que nous constatons dans notre pays, caractérisée par une dégradation des mœurs sans précédent, par la violence, par l'injustice, par la loi du plus fort, est due principalement au fait que nous ayons délaissé les enseignements de l'islam. Or, Allah nous avait averti en ces termes: et quiconque se détourne de mon rappel aura une vie pénible. Sourate 20, verset 124. Donc, chers frères et sœurs en la foi, sauvons notre pays en nous appropriant les enseignements de l'islam et en les inculquant à nos enfants et à nos proches. أقول ما تسمعون، أستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين، أستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Bokk jullit ci ginnaaw sant Borom bi subhanahu wa taala, di julli si Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi laqatu si ginnaaw Borom bi subhanahu wa taala si suñuy ñaawteefu jëf, waaye di laqatu également ci moom ci suñu ay bànneexu bakkan. Bokk jullit yi, ñu fàttaleku ne laataa islam bi ñëw, monde bi nekkoon na monde boo xamante ne si nii bu doy waar, ay ñaawteef yu bëri ëmboon, bu nekkoon situation boo xamante ne kenn mënu koo décrire. Loolu buñ delloo ci xissa si Jàmfaar bi nga xamante ne àndoon na ak saxaaba yi dem fi nga xam ne mooy an-Najashi, Abyssinie, si an-Najashi, si ndigalu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bu ñu leen confronté ak yéefar yi fa nekkoon, bu def leen laaj ñu wax ko ñoom diggante ñoom ak ñu leen boole lan moo leen boole, ñoom ak ñi ñuy xulool waa Màkka yi lan moo leen boole. Jàmfaar di ko wax ñoom situation bi ñu doon dund avant Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ñëw, mu nekkoon situation bu doy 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 waar. Mu ne ko lan? Mu ne ko ñun dañu nekkoon ak xeet boo xam ne dañoo ñàkkoon xam, xamuñu woon dara, nekkoon ay ignorant, nekkoon ñoo xamante ne ñu bëgg ay ñaawteef lañu woon.
Nekkoon si caaxaan boo xam ne kenn mënu ko décrire, waaye nekkoon ñu doon lekk ay médd, déranger ñu woon, waaye également di jaamu ay xërëm yi tamit, si loolu lañ nekkoon di sax. Waaye itam di dog li nga xam ne moom mooy parenté, dog mbokk, nga xam ne kii sa baay la wala kii sa mag la, kii sa rakk la, sa yaay la, nga dog mbokk googu si ay causes yoo xamante ne si nii yu amul benn solo la. Waaye également tamit ni ko si tënk daal, doon jëf ay jëf yoo xam ne yu xeeb la, ba ku la gis li ngay def sax daf lay xeeb. Ñun ci loolu lañ nekkoon, situation bu mel nii lañ nekkoon. Moo tax nag situation boobu nga xam ne nii si lañ nekkoon, si ñaawteef yu bari yooyu, ci réer gu metti googu, si bokkaale googu, Yàlla subhanahu wa taala daal di wàccee sallallahu alayhi wa sallam ngir daal di corriger dox ñu li nga xam ne moom mooy àdduna. Parce que nag borom bi subhanahu wa taala ba ñuy bind, ba muy wàcce nit si kaw suuf, daf ne naka, daf ne malaaka yi: inni jaa'ilun fil ardi xalifa, dinaa indi si kaw suuf koo xamante ne dafay nekk benn vicaire, dafa fi représenté ngir di doxal li nga xam ne moom mooy dëgg, waaye di nit lépp loo xamante ne si ak caaxaan. Moo tax say bu àdduna jaxasoowee rek, borom bi subhanahu wa taala yónni ay yonent yu ñëw ngir corriger. Donc ba si moom, moom mooy le dernier des prophètes. Ba situation jaxasoowee nag, ba mbir mi lëmboo, borom bi subhanahu wa taala yónni yonent sallallahu alayhi wa sallam, mu ñëw ngir daal di soppi li nga xam ne kat mooy doxalinu àdduna, jëlee ko si caaxaan, mais indi ko si loo xam ne moom mooy dëgg. Moo tax suñu borom subhanahu wa taala nañu kat yéen am ngeen ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ab exemple boo xamante ne mucc ayib la ci wàllum comportement. Laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Am ngeen si yonent sallallahu alayhi wa sallam ab mbindeef boo xamante ne si kat exemple la pour yéen, ngeen si roy ngir am ay jikko yoo xamante ne jikko yu baax la. Beneen bi si des, Yàlla subhanahu wa taala taggal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam si ay jikkoom yu baax. Ni ñu kat yow sallallahu alayhi wa sallam, yow nii kat taggee ma la si alal, taggee ma la si nguur, waaye ma lay taggee am ay jikko yu rafet. Te loolu histoire wala boog siira wane na ko si exemple yu bëri. Bi si mujj moom mooy yonent sallallahu alayhi wa sallam si boppam mu wax ne man dañ ma yónni mu ñëw ngir mottali jikko yu rafet yi. Innama bu'istu li utammima makaarimal axlaaq. Dañ maa yónni ma yonent sallallahu alayhi wa sallam, ma ñëw ngir mottali li nga xam ne que mooy jikko yu rafet. Ndax avant mi ñëw ay jikko yu rafet amoon na fi, waaye dafa demoon ba nga xamante ni ñaaw yi dina ba commencé koo muur, mu ñëw dekkil jikko yu rafet yooyu, daal di koy mottali moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon ci loolu moom mooy loolu islam. Islam daf ñëw ngir changer li nga xam ne moom mooy ñaawteef bi nekk ci kaw àdduna, mais indi fi mbaax gi nga xamante ne kat si li ñu amee dal, si li ñu amee dund gu teey, waaye si li ñuy nekk en sécurité. Moo tax ba tey bi nga xamante ne si kat Jaafar wax na situation boobu ba pare ne kat ñun si lii lañ nekkoon si ay ñaawteef, mu nekk nag bi islam ñëwee lan la soppi si ñun? Mu nekk bi islam ñëwee nag, bi islam ñëwee, daf ñu def ñu nekk ab xeet boo xamante ne si kat dañuy bàyyi li nga xam ne moom mooy bokkal jaamu ay xërëm. Loolu éveil de conscience, loo xam ne yaa ko defaral sa bopp, benn bant boo yàtt wala benn tàngalam bu jël tabax ko mu nekk genre façon nit, nga ne lii mooy sama yàlla. Donc loolu yenn saa si daal koy dindi seen xel, éveiller seen conscience, wala nekk li yaa ko defaral sa bopp mënul nekk ab yàlla boobu da nga koy daal di jaamu. Beneen bi si des, mu ne kat mu def la ñu nekk ñoo xam ne dañuy wax dëgg, ndax neewoon na xeet nañ boo xam ne daawuñu wax dëgg. Am alal àdduna wala sàmm sa ngor taxoon na jaroon na sax nga wax du dëgg sax ngir mën a sàmm sa dignité. Ñu ne benn saa ñëwee ko daal leen tere ñuy wax loo xamante ne si nii du dëgg, waaye également ñuy sàmm seen kàddu. Loo diggee nga def, waaye diggee di wor dañ def dañ daal di tere ñu nekk si ñoom. Waaye également ñu nekk ñu baax jëmale suñu ay mbokk, nekk ñu baax jëmale suñu ay dëkkandoo. Waaye itam mu jàngal ñu ñuy bàyyi xel ci li nga xamante mooy àq bi ñuy boole ak ñi nga xam ne ñoom lañ dëkkal. Waaye itam daal ñuy tere lépp loo xamante ne si kat ay bàkk ak ay ñaawteef la. Digal ñu bépp jëf boo xamante ne daf ñuy jëmale si borom bi subhanahu wa taala. Moytu loo ñu lekk alalu jirim, loolu lu fësoon la si jamono yooyu. Ku papaam gaañu bàyyi fi alal, daal di koy aati moo lekk ko au détriment de ki nga xam ne moom mooy borom. Waaye itam moytu loo ñu di sos ak di jëw li nga xam ne moom mooy yàq der doomu aadama yi. Waaye itam du ñu génn taxawloo julli, du ñu génneloo zakat, du ñu worloo li nga xam ne moom mooy weeru koor. Bref, du ñu génnee si lëndëm daal ñu indi si loo xamante ne si ak leer. Kon loolu moom moo nekkoon jubluwaay islam. Ñun loolu lañ sentir, moo tax mu nekk ñun lii ñu gis nii kat, comparé monde bi ñu nekk ak monde bi ñu islam dugal kat, moo tax ñu gëm ko, te lépp lu ñu digal ñu siy nekk, lépp lu ñu tere ñu koy bàyyi. Kon loolu moom mooy musulman bi comportement bu mu war a am vis-à-vis de l'islam. Waaye mbokk yi, suñu defee taxaw seetlu, gis na ñun suñu réew bi kat, nee nañ ñi fi nekk si ay jullit mat na 95%. Waaye bu ñu xoolee suñu quotidien, lan la ñuy gis? Ñu gis ne kat daanaka Ñaaw wala boog ñàkk xam-xam wala ak réer dafa nekk loo xamante ne lu fës suñu réew. Ñàkk kers nekk loo xamante ne si lu ñu yëg di gën a dem. Waaye itam violence bi nga xamante ne jamono yi ñëpp gis nañ ko, doorante beeg, rayante beeg, foxati alalu jàmbur, nekk loo xam ne lu fës la. Waaye itam wuññi sutura jàmbur, nit ki nekk si bërëb bi, si néegam, def lu muy def, laxatu, nga xëy benn bés jot si mbir boo xam ne que daf lay firndeel ne ci da doon caaxaan, daal di koy tasaare si penc bi, nekk loo xam ne lu fës la. Li ko yombal nekk réseaux sociaux yeeg ak yu mel, yéen a ko gën a xam. Bis des moom mooy ñi nga xam ne ñoom ñoo jiite, ñàkk yërmande si ñu jiital. Tey ñëpp gis nañ mbir mi di yokkee, ñu dëkk bi méttee, nit ñi ñu sonne, mais ba léegi amul kenn koy déglu mu lay defal si ñi nga xam ne kat jiit nañ leen pour ñu dénk leen suñu ay mbir. Waaye itam ñi nga xam ne dénk nañ leen ay responsabilité ak si fu mu mënti nekk, dañ koy négliger. Moo xam délégué, moo xam gouverneur, moo xam yow da nga nekk au niveau supérieur, nga nekk président, nga nekk maire, ak loo mënti nekk, li si gën a bëri dañ lay dénk responsabilité, da nga koy négliger. Lu tax? Parce que li si war, li taxoon nga ñu fal la ko, yow def ko si loo xamante ne si moom mooy la moitié. Kon yooyu mu nekk ay mbir yi nga xamante ne booy xool jamono bi leen sax doon ñëw, yooyu moo nekkoon ci kaw suuf. Ñu delluwaat, islam di law ba suñu réew ñu nekk 95% des musulmans, ñu fiy gisaat. Donc suñu côté ñi si ëpp, loolu moom moo fiy xew. Ñu war a laaj suñu bopp kon ñaari laaj: ndax islam moom moo daal di soppeeku ba amatul lu njëriñ société bi kat, ba ku koy dund du am lu muy soppi si yow, wala boog ñun jullit ci kat ñoo sàgganee suñu diine, daal di bàyyi islam, topp leneen, ba société bi li ñuy dal daal ñu fiy dal? Yaakaar naa ni gën na xel gën a nangu moom mooy ne jullit si boppam, ñun ñu daal di teg suñu loxo, suñu tànk si suñu diine, daal di nekk si leneen loo xamante ne si kat moom moo tax ba tey jii nii kat njëriñ bi islam moom am suñu société, jeexintal bi ñu waroon am, sécurité bi ñu waroon am kat daal nekk loo xam dafa disparaître. Li koy firndeel moom mooy ne buñ delloo si njàngale islam, buñ delloo dund li nga xam ne kat mooy islam bi sallam jàngale, comportement yu ñu jàngal, melokaan yu mu wax nañ ko meloo ñu en tant que musulman, buñ ci delloo dañuy gis ne kat société bi mënul nekk société boo xam ne ni bu ñaaw, bu am ñaaw def lay nekk, waaye mënul nekk société bu ñàkk sécurité, wala mënul nekk société boo xam ne bu métti lay doon, bal kay dafa war a nekk société bu neex. Bi si njëkk mooy ne gis nañ suñu jamono violence bari fi lool, foxati alalu jàmbur, lor doomu aadama, tuur deretam, nangu alalam, yàq dara, nekk ay mbir yoo xam ne lu fës suñu société la. Mais buñ delloo si njàngale islam, yonent saa daf ñuy wax ne li nga xam ne moom mooy jullit bi, léppam dafa xaraam ñu koy agressé si moom, moo xam deretam la, moo xam alalam la, moo xam dignitéem la. Kullul muslimi alal muslimi xaraam damuhu wa maaluhu wa irduhu. Nee na jullit bi léppam daganul ñuy violente dara si moom, moo xam deretam la, waruñu ko tuur. Nit ki warul fekk mbokk jullitam taxaw, dafay song di ko def loo xamante ne dafay tuur deretam, xaraam na si yow. Waroo fekk si mbokk jullit jël alalam, liggéey ko, ñax ko ba am ko, yow sa ñàkk liggéey nga dem daal di koy foq si moom, lor ko si loraange boobu, xaraam na si yow. Waaye itam yàq deram, foo toog, même bu fekkee moo ko def sax, ngay wuññi ay suturaam, di wax loo xamante ni si kat bu ko déggee du ko neex, wala dina wàcc gaatam société bi, loolu xaraam na si yow. Te pourtant loolu moom moo xam. Kon daaw dégg kon ñun ñoo bàyyi li nga xam mooy suñu yoon islam digal, topp leneen, moom moo tax ñu dund lii suñu société. Bu fekkente ni si ci wàllum wuññi sutura bi, yonent saa salaam li ñu jàngal moom mooy man satara musliman satarahu llaahu yawmal qiyaamati. Képp koo xamante ni si suturaal nga sa mbokk jullit, borom bi dina la suturaal àdduna ak àllaaxira. Donc tey est-ce que ñun ñu ngi bàyyi xel ci loolu? Te kat beneen bi mu ne képp koo xam ne yaa ngi sax di wuññi sa sutura ay doomu aadama, say mbokk jullit, Yàlla dina wuññi sutura si àdduna, wuññi sutura si àllaaxira. Kon loolu mu nekk lu jar a jar a bàyyi xel. Kon li muy wane moom mooy ñu ñàkk bi ñu ñàkk bàyyi xel jàngale islam yi, moom moo tax ñu nekk ci société boo xamante ne si bu nekk la bu ñuy nekk di dëkkee chaque jour di gis ay vidéo yoo xamante ne, wala dégg audio yoo xamante ne nit ko xam dafa nekkoon si néegam, def lu muy def, wax lu muy wax, kenn jot si daal di koy génn tax ko société bi, te loolu nekk noonu loo xam ne mooy ko neex. Buñ delloo si justice, nga xamante ne gis nañu tey suñu justice dafay dawee si ñaari vitesse. Am na foo xam ne boo fa nekkee ak loo mën ci def amul problème, boo demee justice da ngay mucc. Waaye am na foo xam ne boo fa nekkee des fois boo porté plainte sax yaay tëdd, parce que soit amoo alal, wala bokkoo fii, wala meloo nii. Yooyu moom moo tax tey jii nii suñu société kay justice ba daal di métti, ba ñaare sax nit ki da bëgg sax di fayul boppam, ndax xam na ne moom bu demee justice du fa am dara.
Day préféré moom fajal boppam ak meram que moom mii dem di boole ki nga nekk moom moo doon doxal yoon. Loolu du jàngale islam. Islam lu ñu wax wa aqsitu inna Allaha yuhibbul muqsitin. Islam lu ñu jàngal moom mooy na ngeen maandu ci li ngeen àtt, ndax Yàlla kat bëgg na ñi nga xam ne ñoom dañoo maandu. Kon loolu mu nekk loo xamante ne si képp kuy àtt si kaw suuf war nga see bàyyi xel, ndax ëllëg boo delloo si borom bi subhanahu wa taala, lépp loo fi àtte woon fii da nga ko àttewaat fële, moo xam defoon nga si yoon, moo xam defoo si woon yoon. Te si boobaa nag, ginnaaw bi nga àtte ba pare, Yàlla dina génne daal di àtte moom diggante ak nga doon àtte. Moo tax bépp àtte kat mën na bàyyi xel ci loolu. Bi si des moom mooy tey jii sàggante bu ñu sàgganee suñu responsabilité yi ñuy dégg. Nit ki balaa ñu koy fal, lu ne la ñuy wax, lu ne lay dégg, lu ne lay def, fuñ daal di koy def ndombal tànk. Ginnaaw bi ñu ko joxee nag, keroog nga koy gëj a gis. Boo sonnee yuuxu du la dégg, soo soxlaa laaj du la jox, soo feebaree du la faj. Parce que lu tax? Parce que moom bàyyiwul xel ne moom ëllëg yawmal xiyaam kat li ñu ko dénk nii responsabilité dañ koy laajaat. Kullukum raa'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Lépp nag, moo xam délégué nga, suñ délégué yi dañ si bàyyi xel, moo xam commission sociale nga nekk di gérer mbirum social, nit ñi lépp lu ñu fi nekk di sonn, fekk amoon ngeen alal joo xamante ne si waroon ngeen si régler problème étudiants yi, réglé woo leen. Bu ëllëgee bés bi daa ngeen taxaw si borom bi subhanahu wa taala, étudiants yi taxaw, ñu laaj leen ba xam li ñu leen dénkoon ndax doxal ngeen ko ni ñu ko waroon doxale. Moo tax nekk délégué du bunt bu ngay jël intention bi si jaar daal di tekki, déedéet. Nekk commission sociale du bunt boo xam ne dañ koy def jaar si ngir mën a tekki ëllëg, déedéet. Di si jaar nag, am na ñi nga xam ne dañ koy choisir ngir am ay avantage après am bourse wala leneen ak leneen. Bu fekkee mooy si yéene bi, yow mu tudd dellu si borom bi subhanahu wa taala. Même boo ko amee fii, ëllëg boo dellu si Yàlla subhanahu wa taala, li la dénkoon dañ la ko laajaat. Bu fekkee loolu moo nekkoon si intention, daa ko rendre compte si kanam ñi nga xam ne kat ñoom nga jiite woon. Moo tax loolu lu jërë jërë bàyyi xel. Yow mi nga xam ne yow lañ tabb ngay défendre intérêt yi ay étudiants ngay défendre, ëllëg bu ab mbir taxawee nga waroon taxaw défendre ñi la yónni woon, ñu corrompre la, jox alal joo xamante ne wala digg loo xam ne moo tax daal leen wor, bu ëllëgee bés bi daa nga rencontré Yàlla subhanahu wa taala, di ko rendre compte. Kon responsabilité bi lu ñuy négliger. Imam bi responsable, yow mi nekk délégué sa classe responsable, yow mi nekk délégué G responsable, yow mi nekk borom kër responsable, yow mi nekk maire ab dëkk responsable, yow mi nekk président responsable. Ku nekk nag, borom subhanahu wa taala yéen sax nee na lépp lu ñu mës a dénk si responsabilité mu ndaw ak mu rëy dañ la ko laajal bés penc. Loolu mu nekk loo xamante ni jara jara bàyyi xel. Mbokk yi, bu ñu xoolee léegi nag li nga xam ne moom mooy ñàkk kers, nga xam ne ku nekk la neex ngay sol, ku nekk la neex ngay wax, mbir mi fu mu gën a ñaawee fa lañ koy waxee, nu mu gën a ñaawee lañ koy defee. Mu nekk ay mbir yoo xamante ne tey jii nii dafa lëmbee suñu dëkk bi tey, moo xam xale yi ba si mag. Ngay gis des fois nit ki wax da ngay sax tiit. Loolu nag day def nit mu sol wala mu def loo xamante da ngay sax tiit si Yàlla subhanahu wa taala. Alors que bu ñu delloo si njàngale islam, yéen sa salaam waxoon nañu ne alxayaa wal imaanu quranaau jamia, ida rufia ahaduhuma rufia al axar. Yéen sa salaam nee na kersa ak ngëm Yàlla dafa mel ni benn pièce boo xam ne bu am ñaari face, benn pièce pile ou face, neen noonu la mel. Benn bi dañu rek, beneen bi day dem. Nit bu demee ba ñàkk kersa, na xam ne amatul ngëm Yàlla subhanahu wa taala. Bu demee ba amatul ngëm Yàlla, na xam ne forcément dafay ànd ak ñàkk kersa, parce que ñoom ñaar mënuñu leen séparer. Loolu mooy njàngale Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon nañ delluwaat ci njàngale yooyu muy baaxal ñun suñu société. Amul beneen solution bu ñu mën a am lu dul islam, dellu si njàngale islam ngir suñu société mooy société boo xam ne bu baax lay nekk. Mbokk yi, bu ñu mujjee si exemple yi, moom mooy bànneex bakkan. Ñaar yu bëri yu ñuy dugg, moo xam si ut alal la, moo xam si ut nguur la, li ñu si gën a tax ñuy def yenn mbir yi moom mooy topp suñu bànneexu bakkan. Waaw, te yenn saa sax ne Yàlla subhanahu wa taala wax nañu kat dina gis koo xam ne dafay dem sax ba ay bànneexu bakkanam ñooy nekk yàllaam. Afara ayta man ittaxasa ilaahahu hawaahu. Ndax yow gisoo ki nga xam ne moo dem ba nga xam ne kat yàllaam daa mujjee nekk bànneexu bakkanam, moom lay topp, lu mu digal loolu lay def, lu mu ko tere loolu lay bàyyi. Su bëggee julli sax, bakkanam dara koy tayal loo mu ne ah, xaaral ma xaar ba après, garaaw. Su naree daanu si ab bàkkaar, bakkanam ne ko xuusal, amul benn problème, lu neex na demal, amul problème, parce que sa bànneexu bakkan moom moo lay contrôler. Exemple yu bëri mën nañ ko joxe, mais ku si nekk bu xalaatee rek dina gis ay mbir yi nga xam ne nii dina ko delloo ci li ñuy wax. Alors yéen saa salaam moo xam ne ñu ne kat laa yuminu ahadukum hatta yakuna hawaahu tabaan lima jitu bihi.
Nee na kenn si yéen ngëm Yàllaam du mat mukk ndul ne dafa jël ay bànneexu bakkanam, daal di leen yar, orienté leen si man li mu jàngale moom Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon mbokk yi, nañ yaraat suñu ay bakkan, tegaat leen ci li nga xam ne kat moom mooy ci jàngale Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu mooy lan? Mooy soo naree def dara kat, xoolal est-ce que lii Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam terew ko, ak lu mu neex si bakkan, ak lu mu neex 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 si bakkan, xoolal ndax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam terew ko. Su ko teree kat, daal di orienté si bakkan kat ci bañ def li nga xam ne moom lay digal nga koy def. Waaye mbir lu mu métti métti métti, moo xam di yeewu fajar di julli, moo xam di woor, ak lu muy métti yëpp, mais comme que Yonent sallallahu alayhi wa sallam moom moo ko digle si waxu Yàlla subhanahu wa taala wala si la waxam moom ci ay digleem, nga daal di orienté sa bakkan kat, daal di koy topp loolu li nga xam mooy digle Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mbokk yi, loolu moom mooy tax ñu kat suñu ngëm Yàlla mooy nekk ngëm koo xam ne ngëm bu mat lay nekk. Kon mbokk yi, ñu xam ne kat li ñuy dund nii, nu muy méttee nii, li tax ñu dem ba toll si niveau bi kat mooy dañoo bàyyi teg suñu tànk si njàngale bi nga xam ne kat moom lañu islam jàngal, nga ñu mën am société boo xam ne nii bu juste lay nekk, waaye également société boo xam ne nii bu saine lay doon. Te lii nag Yonent sallam wala boog Yàlla subhanahu wa taala waxoon nañu ko, neewoon nañu kat: "Wa man a'rada an zikri fa inna lahu ma'ishatan danka." Borom bi subhanahu wa taala neewoon ne képp ku dëddu samay aaya, képp ku dëddu samay njàngale, képp ku dëddu sama yoon, dund bu xat bu métti ngay dund si kaw suuf. Te si foofu lañ toll tey. Kon mbokk yi, suñu bëggee solution, suñu bëggee génn si li ñu nekk nii, nañ delluwaat ci njàngale yi nga xam ne mooy islam, si jikko yi nga xam ne ak si comportement ak yoon bi islam trace, nañ si jaaraat. Kenn ku ne si ñun nag moom moo ci teg boppam. Kenn ku ne si ñun mooy toog def introspection, xoolaat boppam, xawul xool fan la amee problème, la koy corriger, xool fi nga xam ne que gis na boppam, la dafay gën a ñëw ni boppam, gis suñu société nekk société boo xam ne bu baax lay doon. Waaye yemu fa rek, ñi nga xam ne kat da nga nekk ay borom kër, yor njaboot, ku nekk ne jéem a fexe tënkaat njabootam si yoon Yàlla subhanahu wa taala. Ndax réseaux sociaux yii ak télé yii ak école bii nekkul loo xam ne doy na ngir teg suñu ay doom ci li nga xam ne mooy si yoonu islam. Programme bi fi nekk sax bu vide la boo xam ne kat dafa yar suñu ay doom ci loolu. Kon ku nekk mooy jël responsabilité, delluwaat ci kullukum raa'in wa kullukum mas'uulun an ra'iyyatihi. Bés penc ku ñu laaj sa doom, duñ ko laaj président, duñ ko laaj école, duñ ko laaj télé, yow la ñuy laaj yow nan nga yaree woon sa doom. Kon bu fekkee tegu na si yoon, ci yow la, bu teguwul si yoon tamit, en grande partie si yowaat la. Kon loolu nañ si bàyyi xel bu baax a baax a baax. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. وقوموا إلى صلاتكم.